Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
سان إلهي بالمناجاة وأبدا أغنى يدي هناتي. سان إلهي بالمناجاة وأبدا أغنى يدي هناتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وهوليا. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان منازعا وأوصاه الملك. محا توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. محا توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. محا توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. حمدي وشكري لمن كل بصارام لا ردا دون سقط إلا صرصارا لا سناء ورد واني بلا ذات مصعد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لظام آبار مكروة من ارتخلنا وفيها جم من سارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارة فارقوا دارين أو سارا. Jazaaka Seex Moodu Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare bu wéray. Yow yaay ki tax ba nu xam kuy maam borom daaru. Jazaaka Seex Moodu Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare bu wér. Yow yaay ki tax ba ñu xam kuy maam borom daaru. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke borom Tuubaa.
أنت ربي وكنت لي بودادي. لك شكري لجنتي بمدادي. لك شكري على جميع الحلال. سقته لي لجنتي ذا سدادي. لك كل عذاب سبخ آية منك سرمدا يا عمادي.
هب لي يا دار أن أدوم سرورا لحبيبي به عليك اعتمادي. منك أبغي له سلام ودود بقائي يكون لي بمرادي. حدني يا دار ساردا وأماني هد عيالي عن الوباء والجراد. مد لي منك ما ذا في دواما وبخاطر فعل بانفرادي. منك أبغي بلا انتهاء سلامي واسع للملا الكرام العباد. دائم قطب ليا ردا بعيالي ولتباسر خير الورى بمدادي. إن الجود والأولى والجمال مالك الملك ذا الهدى والكمال لائق بسكور وزكور وبه رمت سكر بالعلالي. Addi Borom Tuuba.
Lil muntaxa xutu am daat hawat sadada zala alayhi allazi ata bihi madada. Lil muntaxa xutu am daat hawat sadada zala alayhi allazi ata bihi madada. Allahu faddalahu xalqan wa xassamahu xulqan bi li siwaana kafa man hasada. Tazimu man sanani an kulli mafsadatin ala safiyin kafani kulla man hasada. Xayraatu rabbi naatni lil jinaani bihi wallahu safa liya al arsaxa wal balada. Fazat hayati bi kawni llahi li abada. Hama iyali wa sana al jisma wal khalada. Fazat hayati bi kawni llahi li abada. Hama iyali wa sana al jisma wal khalada. Fasat hayati bi kawni llahi li abada. Hama iyali wa sana al jisma wal khalada. Barke Borom Tuuba. Sëriñ Mbay Jaxate nee na addina bëgg na la fab waaye yow na nga bañ. Lum fab fabit na nga fab say tànk samp fi suuf. Jekkil tëriigu fi suufu si Yàlla si bu fi jóg. Loo jëm jëmit kaw da ngay delloo ti rekk fi suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na jekkil tëriigu fi suufu si Yàlla si bu fi jóg. Loo jëm jëmit kaw da ngay delloo ti rekk fi suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na cerey layak wata boor ak ndàpp ndiir aku sëb ak mbuuma kub coxa faf yam bis ba ngay gane suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na Néegum ñax ak baari seng ak taaxi suuf ak i kaw, loo yàgg-yàgg ci ñoom it génn dugg fi suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na baadoola ak buur ak kub dag ñépp ñoo xala yem, lu yàgg-yàgg danuy booloo ne meng fi suuf. Sëriñ Mbay Jaxate nee na jëlub jaam ak jëlub lingeer ak jëlub xajayam, loo jël jëlit déegi xëy bis jël la dénk la suuf. Diggante ab liir akub néew am na mbir yu fi xew, diglul ma wax la ko ndax jar naa xalaat jara jooy. Ab liir raxas ak laxas sar xolle mbokk ya bég, ab néew laxas ak raxas fab suuli mbokk ya jooy. Fu ñuy laxas tudd ak fii ñuy laxas di la rob, ab dig bu néew la moo nit te nga dëgg mu te jooy. Diggante ndokkeel akum njaal saa su néew la xamal, ku juddu rek deena man jooy naa balaa nit a jooy. Diggante liqaam aku kàbbar dinaa fi béral misaal mu tax ñépp xam ak dund moytu mu sooy. Ab liir danuy noddu cib noppam li xam ca mu doy, raay bopp ba tufliw turam ñaanal ko nenne ba jooy.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baalu àq ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy nisfu saabaan, di bis bi nga xam ne moom la borom Daaru Muxti gise woon ginnaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi te dénkoon ko njaboot gi. Ginnaaw bi mu ñëwee nag nekk fa Ndar, bis boobu moom la ñuy fàttaliku. Sëriñ Fallilu Mbàkke mi nga xam ne moo déggoon yoon wi, déggoon sëriñ Fallilu ak déggoon sëriñ Touba ak borom Daaru, mu ne bis boobu njortu na ne lool sëriñ Touba ak borom Daaru danañ ci am mbégte lool. Mu ne mbégte moomu nag nanu ko màggal. Bu ko defee jàpp nañ ne borom Daaru ak Serigne Touba dinañ ci am mbégte. Kon mbégte moomu nag jàpp nañ ne taalibe it buñ ko màggalee nii fàttali ko danañ am mbégte ñoom itamit munu jële ca mbégte yooya. Danañ ci jàngate tamit seen liggante. Loola nag moo tax ñu koy màggal fii ci Daarul Muxti, waaye màggal gi ñëpp a ko bokk. Gan ñëpp a ngi ñëw. Sëriñ Abdou Lahad Say moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Son bi mi ngi noonu, moom it bokk ci bis bi bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi mi ngi lay ndokkeel di la dalal jàmm ci biir kër gi. Kon ginnaaw buñ fi jàngee alxuraan, jàng xasida ak bernde yi nga xam ne am na ci bis bi, te bis bi loolu lépp lu ci nekk rek mën nañ koo layal. Jàng alxuraan jeeg xasida yeeg bernde yeeg yépp mën nañ koo layal ci diine ak jokk mbokk gi ci am. Ñu ñëw nag tàbbi ci kër sëriñ Mouhamadou Mbacke mi mu sëriñ Moustapha Absa, moom itamit mu koy dundal comme ni ko mbokk yépp di ko dundale. Loolu moo tax ñu ñëw ci këram gi ngir fas yéene ñi nga xam ne ñëw nañ ñu mën cee fàttali ko, ñi nga xam ne ñëwunu te Yàlla dogal waxtaan wi dana àgg ci seeni nopp ñu mën cee jariñu jariñu loo xamante ni dana jéggi daye ci ñoom, waaye dana leen soññit ba déwén lu waay jàppoon da nga mën a dellu si ci bis bi ngir ànd koog mbokk yi. Kon sëriñ bi ñu ngi la ciy ndokkeel, di la ñaanal nga yàgg koo taxawee ci barkeb Seexul Xadim. Xanaa bis bii nag niñ ko tuddee noonu, lu ci nekk day dund ci doomu aadama, te lu ci nekk dañ ko war a dundal. Mooy danoo war a dundal ak mbokk, danoo war a dundal ak ruu, waaye danoo war a dundal yi tamit li nga xam ne moo di wàllu liy dem ci biir yi. Yooyu yëpp nag bari na ci. Bu ko defee nag ñu tàbbi ci waxtaan weneen wi nga xam ne dundal ak ruu la, te ñu mën cee doo def nag dàggiwaat sunu taalibe yi tamit. Ñu bëggoon sëriñ bi nga fàttali nu rek, bu ko defee ginnaaw bu nu santee bokk jàngkatu xasida yi ak mbokk yi nga xam ne ñëw nañ ci góor ak jigéen.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin Wa alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di sant Yàlla sunu Boroom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna al Xadim, di am mbégte lool ci bis bi nga xam ne bisub lislaam la, waaye bisub yoonu murid bépp la. Ni ko Sëriñ Saliou Niang waxee rek, noonu rek la demee. Sëriñ Mouhamadul Fadil nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa Sëriñ Touba, moo ko andi ci nisfu Shaaban gii. Waaye bi nga xamee ne borom daaru dem na, sëñ Mourou Moustapha taxawal màggal gi muy màggal ca Daarul Xuddoos ngir fàttaliku ci Sëriñ Touba. Ba mu ko defee ba ci déwén sa, ca la sëñ Mouraw Balla bindloo leetar sëñ Abdul Xuddoos ngir sàkku ci sëñ Moustapha ndigal ngir roy ko ca bis boobee. Kon lépp rek ci ndigal lay dox. Laa tafaalu shay'an bi xayri isni, fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax: bu leen def lenn te tegu leen ko ci ndigal, ndax ndigal li mooy tax la ngay def Yàlla nangu ko. Kon loolu moo sabab bis bi. Bi Sëriñ Moussa laqoon, sëñ Fallou nekk fi, comme ni ko sëñ Saliou Niang waxee, sëñ Fallou moo ko andi ci 15 fan yi, waaye ci 24 fan yi ci lañ ko daan def. La tax sëñ Fallou andi ko ci, dafa wax ne mbégte ma nga xam ne moo amoon ci diggante sëñ Touba ak maam Thierno, na mu rëyee ak na mu màggee daal, jàpp na ne amul benn bis bu gën a yeeyu ci ñu leen fàtte ñoom ñaar ci bis boobu nga xam ne ci la mbégte ma amee woon. Kon loolu moo tax sëñ Fallou andi ko. Ba tax na kon bis la bu màgg ci lislaam, bis la bu màgg ci yoonu murid. Doonul loo xamee ne nii Daaru Muxti rek ñoo ko moom, waaye yoonu murid bépp la, ndax sëñ Touba moo sos yoonu murid. Ba muy dem ci tukki baat, yoonu murid wii borom daaru la ko bàyyi woon, lépp ci loxoom la nekkoon, muy njabootu sëñ Tuubaa gi, muy taalibe yi, muy yoon wi. Yàlla defal ko tawfiq it ba lam ko bàyyee woon, ba mu ñëwee amu ca dara lu ko naqari. Waaw, wax naa ko fii daaw, Seyduna Moussa ak Seyduna Haroun, ñoom ñaar ñëpp ay yonente lañu, waaye Seyduna Moussa ba mu génnee dem ca miiqaat ba, ba mu dellusiwaatee, Haroun ñam ko bàyyee woon, am na ci ñoo xamee ne nii def nañu loo xam ne neexut Seyduna Moussa ci aw doxin woo xam ne Alxuraan andi na ko: fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaarun, mooy Saamiri yi moomu nga xam ne ba Moussa dellusee ànd na ak mer. Rajaa Moussa ila qawmihi xadbaana asifan. Waaye maam Cerno moom, sëñ Moussa Ka sax da koy wax: bu Bamba doon Moussa mu dem Haaruna. Waaw, bu Bamba doon Moussa mu dem Haaruna. Waaye moom ba mu nekkee Haaruna ci sëñ Tuubaa, Yàlla da koo defal tawféex nag ba li ko sëñ Tuubaa bàyyee ba mu dellusiwaatee dara yàquwu ci, lépp dafa mel na nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa bëggee woon. Ndax du xeeb dara, la gën a tuuti ak la gën a rëy lépp la yemale, lépp la boole woon di ko saytu. La yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Loolu mooy doxinu Maam Cerno. Daggiti xalima yi sëñ bi doon binde ak ndesiiti warga yeeg ndesiiti suukar yeeg ndesiiti kayit yi, lépp la dajale def ko ci ay gaal, yóbbu ko Daarul Manaan, def fa ay kees yoo xam ne nii, wut ay nit yoo xam ne nii ñoom ñoo koy saytu. Loolu lépp ngir ak maandu rek moo taxoon mu di ko def. Moo tax gis nga ni ko sëñ Abdou Xudoos nettalee, ba sëriñ bi ñëwee lim fi fekk lépp, macha Allah, ba tax sëñ bi da koo yéem ne ko damaa xamul lii ak maandu la wala ak man sa bopp la. Waaye sëñ Tuuba wax na ko wax ju rëy rëy, ndax nee na ko lii ma la bàyyil dem tukki, mu ñëwaat fekke la fi, sàmm nga ko sàmmin woo xam ne nii mbindeef mus sa tukki bàyyi kam bàyyi gannaaw, mu sàmmal ko la mu ko bàyyi sàmmal la gannaaw kemtalaayu nii nga ma sàmmale lii ma la bàyyil. Waaye man it àndaaleel naa leen ci tukki bi loo xam ne mbindeefum Yàlla mus sa tukki andil ko ñam mu bàyyi gannaaw. Kon moom maam Cerno la ko sëriñ bi bàyyee sàmm na ko, waaye sëriñ bi andi na sëriñ bu doy doy boo xam ne nii ñëpp nekk nañ di ci jariñu. Lii kun bikum sarmadan waj'al masir yasa jawfal fara lil wara mithlal maxaarini. Loolu mooy tukki géej gi. Waj'al masiri fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamat. Kon loolu mooy Sëriñ Tuubaa. Diiru li nga xamee ne nii mi ngi ci liggéey bi, maam Cerno daa nekk ci wetam. Waaw, gis nga ba njëlbéen ga muy ca Mbàkke Baari ja, ba maam Abdouloo ñëwee ak la ca xew, loolu lépp moom moo ko doon saytu, moo ko doon seere. Bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na Daarul Manaan it ca mbaaxaan ja, wax naa ko fii suba, Loolu lépp it ma ngi ci wetu sëñ bi. Wax nañ sax foofu histoire moom, xam nga histoire la dañuy nettali rek, ndax teewut Mbaaxaan jébbaluwaat na ba nekk taalibe ba sëriñ bi tudd ko Abdul Xafoor. Waaye avant njébbal gi di am, amoon na aw doxin woo xam ne ni Yàlla moo ko dogaloon ci moom. Ne saxaaba yi sax am nañu lu ñu leen di nettali ci histoire. Foofii bi sëñ bi ñëwee Daarul Manaan bay dem, wax nañ ne metti woon na lool. Waaye Sëñ Tuubaa, wax naa ko ci suba, day ko yéeme koo xam ne moom dafa tànn jàmm. Jàmm maanaam bëgg njaboot gi am jàmm, tax na bëggul lenn luy nuru fitna di am ci njabootam. Waaye boobu ci yooyu jamono nit ñi gëm nañ ko gëmin woo xam ne nii, bëgg nañ ko bëggin woo xam ne nii, fonk nañ ko fonk woo xam ne nii, lum leen woo loolee dañ cee daw jëm. Wax nañ ne sax wax na ba mu laajee ba agsi ci Maam Cerno, Maam Cerno dana ko moom daal nañu jihaad noonu ba ñu rey ñu ba jeex, sooy dem nga doog a dem. Foofu Maam Cerno nekkoon, ñëpp foofee la ñu nekkoon. Waaye Sëñ Tuubaa ci boppam, ci mat ga ak xereñe ga, moom dafa ne maay na ma dalub lislaam, mooy lépp luy métit, lépp luy coono, moom moo koy tegoo, waaye njaboot gi moom nañu am jàmm rek. Loolu nag dafa am solo, maanaam luñ mat di lu mat lu mbir la mu am solo moo xam ne des yow di xalaat ko. Mooy sëriñ bi mënoon naa def ni ñenn ñi def, waaw, woote jihaad, su ko defee ñim àndal ñëpp xëj na, ndax Yàlla dafa doon ko mën a seetaan nag. Waaw, ba gis nañ fi ay nit Yàlla ñu baree bare yoo xam ne nii Yàlla seetaan na leen, waaye sëriñ bi ci matam moom lépp luy coono, lépp luy jafe-jafe, moom moo koy jël tegoo ko, bu ko defee nag wàcce ci njaboot ga. Ba tax na nag ala lasi ardaytuhu sinina mujahidan mughtariban zanina. Waaw, nga xam ne moom ay at at nee na mu ngi ci géej ga di jihaad, di liggéeyal Yàlla, waaye moom kese nag la, kenn fekk ko ci nag, kese moo ne ci liggéey ba, liggéey ba liggéey ba sotti, mu dellusiwaat nag, ñëpp jariñu. Kon loolu des cee dégg yërmande yi Sëñ Tuubaa, waaye nag matuk Sëñ Tuubaa di ko yéeme yéeme moom sëriñ bi. Ni ko sëñ Bay Jaxate waxee rek, sëñ Bay Jaxate mi nga doon jàng léegi ay xës ay njàngam: defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sa njaambur. Defar nga gaa yoo xam ne sax xamoo leen, defar nga gaa yoo xam ne nga xam leen. Li nga defar Mbàkke mënee su leen lim ci aw kii mënee su leen a boole xam. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci réew mi di ko indil fitna, di ko indil ay jafe-jafe, Yàlla da ko defal tawfeex moom sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu nekkaat fekk moom, dundaat ak moom lu yàgg. Xam nga li gën a metti mooy ngay gis ki nga xam ne da nga koo iñaane, da nga koo soxore, da nga koo noonu, Yàlla di ko defal ay tawfeex, Yàlla di ko defal ay yokkute, nga di ci teg sa bët te mënoo ci dara. Loolu yi la Yàlla defal Sëñ Tuubaa, mboolem ñi ko doon soxore. Moo tax sëñ Bay nee na ko koo xam ne kii daana la siis ak añaan, mujj na tey jii di la xaaraan ak añaan. Koo xam ne kii daana la ñàkk xaajo, mujj na tey jii di la may ji xaajo. Loolu mooy li ci nekk. Mboolem ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci réew mi doon ko jéem a indil ay jafe-jafe, sëñ bi nekk na fekk ñoom, nekk na fekk ñoom diir bu yàgg, ba mbirum sëriñ bi dem ba sotti ci kaw lépp, ñoom ñu ciy teg seen bët, mënuñ ci dara. Waaw, ñu bari ci ñi nga xam ne dañ doon gàntal mujj nañu nangu. Gis nga Mbaaxaan, wax naa ko léegi, foofee ci Daaru Manaan ba muy dem, wax nañu ci marax googee lu ne def na ko rek ngir bëgg xeex am. Waaye mujj na sax Maam Cerno ne ko tee ngaa bàyyi xel àddina, ndax mën ngaa dem kër ba bëgg a maslaa ak ñun. Nee na mu ree ne ko man yow daal yaa di sëriñ rek, man bii mos àddina la dox may jéem a maslaa, xam nga loolu mënta ne. Waaye gis nga Yàlla nattu bi nga xamee ne sëñ bi jóge na Gànnaar ba ñëw Ndar. Sëñ bi jógee Gànnaar ba ñëw Ndar, ma woolu Maam Cerno mu nekk fa, muy bis bii rek. Yàlla daa def moom mu am ay jafe-jafe ak tubaab yi. Cheikh Ibra Fall boobu ma nga fa ak Maam Cerno. Cheikh Ibra ñëw daal di yëglu, wax sëñ bi ne ko Mbaaxaan kat la àndaloon, fi mu ne nii ci jamono yi ñu toll nii daa ne ci ay jafe-jafe, te nee na daa bëgg a jéggul mboolem li fi jaaroon, nee na daa bëgg a jébbul nekk murid. Nga xam ne kon gis nga la ko Maam Cerno waxoon ne ko te ngaa maslaa rek, ndax addina ma nees naa dox ba nga bëgg a maslaa ñun. Nga xam ne kon mbooleem ñi nga xamee ne nii ñoo nekkoon ak moom fii ci réew mi di ko jéem a soxle wala ñuy jéem a gàllankoor mbiram, dem nañu ba rëccu loolu, dem nañu ba nga xam ne xam nañu moom Yàlla moo ko téyel mbiram, te Yàlla na ku mu téyel si mbir kenn du ci mën dara. Wolof yi dañuy wax ne lu Yàlla taxawal taxawu ko, waaye lu àddina taxawal taxawal ko. Ñaari mbir yu nuroo te bokkuñu, taxawal ak taxawu bokkuñu. Yàlla, lu Yàlla taxawal taxawu ko, waaye lu àddina taxawal taxawal, mooy lu mu yàgg yàgg rek mu ci taxaw. Dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa, alxaqu thabitun wa ama al baatil fa zaahiqun wa in ala fa zaahiqun wa saafilun. Loolu moo tax sëñ Mouraw Balla mi nga xam ne mooy taawu Maam Cerno, sama baay sëñ Moussa Sa nettali na ma ne ma sëñ Mouraw Balla moo ko nettali. Moom sëñ Mouraw Balla ci boppam moo ko nettali, te loolu Njaareem la xewe woon.
Boobu Ma Abdou Lo moomu nga xam ne ci njëlbéen ga, ba mu ñëwee ca Mbàkke Baari, sëñ bi boole ko Maam Cerno ak ya nga xam ne moo fa xew. Boobu sëñ Moodu ganeegul àddina, ndax Mbàkke Baari jiitu na géej gi. Waaye gis nga sëñ bi dem na ci géej gi, ba dem Gànnaar, ba dem Jolof, ba ñëw Njaareem. Fekk ne sëñ Moodu boobu màgg na ba nekk muskalaf, ñëw Njaareem, nekk ci biir kër gi. Ma Abdou Lo moomu ñëw am lu muy sakkuwaat ci sëñ Tuubaa. Wax nañ ne am na fa ay fan. Sëñ Moodu mooy nettali de, nee na bis bu set sëñ bi moo koy jox la mu koy jox ci wàllu lañ koy toppatoo ak yu mel noonu. Ba mu demee ba nga xam ne nag war naa tàggoo ngir dem, nee na bi ñëwee fekk mbooloo mi xaw a bari, sëñ bi ne nañ ko may. Sëñ bi nee na ba ma jugee ba bëgg a dem, sëñ bi ne ma toogal. Nee na ma toog. Nee na mu daat koy nuyoo ak moom, ne ko nuyoo nag ci doomi Cerno. Nee na bi mu ko joxee loolu nag, gis na nag mu mel ne lu xaw a dëgëral sama loxo nii, daan may xoolaat bu baax. Bi nga xamee ne nag toog na, wax sëñ bi lu toll ci yetti mbir, ñaaree laa fàttali, waaye ba ca fàtte na ko. Nee na ko damaa bëgg dem Makka. Nee sëñ bi ne tekk ba yàgg, mu ne ko loolu sama borom nekkul di ko dogal. Nee na mu toog ba yàgg, mu ne ko damay bëgg a retraité, ma bëgg nag sama doom man maa wuti ci place bi ma nekkoon. Nee sëñ bi ne tekk ba yàgg, ne ko loolu sama borom nekkul di ko dogal. Beneen ba ko ñetteel ba mu ko waxee, sëñ bi waxaat ko la mu ko wax. Nee na mu daal ne bërëb nag fi mu toog, daal di jox loxo sëñ bi ne kon baax na, maa ngi dem. Kon ba muy dem nag, sëñ Maodo ne sëñ bi ne ma bagage yi mu yor na nga ko téyel ba bu ngeen àgg ca gaar ba nga xam nee na moom moo ko yoral bagage yi nii. Sëñ bi jox na ko xaalis, xaalisu ngurdu, xaalis bu bari, ne ko bu ngeen demee ba ca gaar ba jox ko ko, ne ko loolu mooy paasam, maanaam moom daal maanaam na ko dimbali ko ci ay kiyam. Bañ àggee ba ca gaar ba, nee na ma yëkkati xaalis bi jox ko, ne ko sëñ bi kat moo wax ne naa la jox lii. Nee na mu daal di ree ne sëñ Tuubaa daal moo baax rek, xamul ne ñun dañoo am réquisition. Réquisition, sëñ Maodo moom jàpp na réquisition, waaye xamul réquisition moom lan lay firi. Nee na ba mu ñëwee, sëñ bi laaj ko nu ngeen def nag, mu leeral ko yëpp, ne ko nag jox naa ko xaalis, waaye lii daal la wax ne sëñ bi daal moo baax rek, xamul ne ñun dañoo am réquisition. Sëñ bi nag laaj sëñ Maodo ne ko réquisition xam nga mooy lan? Mu ne ko déet. Mu ne ko bu fekkee da ngaa nekk ci ñoom di leen liggéeyal, ñoom tubaab yi, buñ demee ba gërëm la, am na kayit wuñ lay jox woo xam ne nii foo ko tàllal ci gaar bi da ngay dem, yow dootoo fay. Xam nga loolu lañ ciy dégg sëñ bi kon moom la xamee ñoom tubaab bi, ndax yàgg naa ñoom. Ne ko nag boo gisee nag ma la doon nuyoo léegi moom, damaa àndoon ak saba ay di yëkkati lislaam, ñoom ñu koy daaneel ba nga juddu ci yow ba toll nii. Lii la sëñ Touba wax sëñ Modou Awa Balla. Loolu sëñ Modou nettali ko, sëñ Moussa mu nettali ma ko. Kon loolu mooy sëñ Touba, mooy koo xam ne nii mboolem ñi nga xam ne nekkoon na ci réew mi di ko jëm a gàllankoor, dem nañ ba xam ne mbiram mënuñ ci dara, ndax Yàlla moo ko téyel mbiram. Kon nag buñ demee ba àddina toll fii mu toll, jàpp naa ne maa sant Yàlla rek la ñu war a def. Te it mbiram moom day jëm kanam waaye du deltu gannaaw. Wa umri ilal jinaani fi ba àddina tukki, tayam ju ne day gàcceel ëllëgam. Wa am si yun suy nii bi yow mii bi xat. Kon ku ne ci moom ku nekk la ngaa war a sant. Loolu nga xam ne moom la ñu waxoon ne waxoon na ko ci njaareem ne sant leen Yàlla, wax leen alhamdulilah, dañuy wax alhamdulilah ba man ñetti yoon. Mu ne mënoon naa fee ñëw ba dem ngeen di doog a ñëw, wala ngeen ñëw ba dem may doog a ñëw, wala ngeen nekk feek man te du ngeen ma nangul. Ñett yooyu nag Yàlla musal na leen. Kon nag wax dëgg Yàlla, ku ne ci ron Sëñ Tuubaa maanaam sant rek nga war di nekke. Hab lii dawaama shukri lil janaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. Moo suñ moo ko wax ci Nooru Daari nii, maa ngi lay ñaanee sama borom nga may ma ma saxaw di la sant, waaye naa lay sant nag ci sama ruux, naa lay sant ci sama làmmiñ, naa lay sant ci sama xol. Màggal gi nga xam ne ni mooy màggal Tuubaa gi, bu ngeen gisee sëriñ bi woote ko, daa xam ne Yàlla may yim ko defal ci tukkim boobu, wax naa ko lii kun bi kun salmadan wacal masiir fawqa xajin, yool ba ko ci Yàlla defee, yool ba ko ci Yàlla defal moo kawe aj, moo kawe jihaad. Kon loolu xam nga rëy na. Waaw, li ñuy wax jawfal fara mooy lu sakkan loo xam ne nii kenn mënut a xam na mu toll. Waaw, nee na tukkim bii nag jawfal fara, jawfal wara boo xam ne nii yemut ci aw nitam kese, mais ñëpp la leel waraa nga xam ne ñëpp dugg nañ ci. Loolu nag moo taxoon mu woote màggal gi ngir bëgg ñëpp jàpp nekk di ko jàppale ci biir maanaam sant googu. Xibaatu ko lii ayat shukuriya fil kunhi, mooy say may dafa lottal sama sant, moo tax mu bëgg ñëpp jàppale ko ci biir sant gi. Santam googee nag ca tukkib géej gi ma sa wax na mooy lii rek, ndax lii mooy ñibbisi gi. Ginnaaw moom Maam Cerno la fi bàyyi woon dem ci tukki ba, ba mu dellusiwaatee woo la ko Ndar, yónni sëñ Isaa mu fekk ko Ndar. Doomi sëñ Maxtaar Sàmba ji nettal na ma, nee na bi Maam Cerno jógee fii di dem, bàyyam la àndoon, muy sëñ Maxtaar Sàmba, doomi day Maam Cerno. Nee na daal lu la waaye mën a wax, ndax nee na moom Maam Cerno ñoo àndoon. Sëñ bi nee na ko lii, sëñ bi nee na loolu daal moom wéru, ndax man daal maa ngi moom ñoo àndoon, te damaa toog nële seen leen ñoom ñaar ñu roofoo. Ne daal li nga xam ne daal maanaam seetlu na ko ci seen diggante mooy dégg na sëñ bi naan xoo, ne mu dégg Maam Cerno naan xoo, nga xam ne kon ña ngay namante ko ci seen biir. Xam kon loolu mbir la mu yéeme moo xam ne wax dëgg Yàlla, foo tokk rek dayam mbégte ma moom weesu na ko. Ba tax na kon nag wax dëgg Yàlla, Jàpp naa ne ku ñëw wuy si, dugg nga ci mbégte moom. Sëñ Fallu nag moom, Yàlla moo ko defaloon tawfeex ci Sëñ Tuubaa, tawfeex joo xam ne nii moom xam naa ne ñi ko ci am bariwul. Moom dafa dégg sëñ bi, xam sëñ bi. Ndax lii moom wax dëgg Yàlla lu yéeme la. Bis bi nga xam ne ci la sëñ bi dajeeg Maam Cerno, nga xam ne moom lam ko bàyyi woon lépp, ba mu ñëwee, ca la ko ko doon leerale. Te lépp, macha Allah, tubaarkàlla, ñi mu fi bàyyi woon ñu doon ay doomam, tubaarkàlla, ñëpp jàng nañu. Ñi dooroon taalibe yu mag yi, ñii wàcc nañu leen, ñi ngi woon ci loo xam ne ni ma tubaarkàlla. Gis nga ni ko sëñ Mbàkke Buso leerale ci téere bi ñuy wax Nubza. Kon kooku mooy Maam Cerno. Noonu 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 la meloon. Wax nañ ne boobee sax nee na Sëñ Tuubaa: gëm gi ma la gëm de, su ma la gisaatu doon du ci wàññi dara. Loolu wax na ko Sëñ Tuubaa, nga xam ne comme moom maanaam fa mu nekk dafaa nekk rek, moom daa judd rek daa di nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci sëñ bi, mosu koo génn benn yoon. Te loolu it Sëñ Tuubaa ji boppam moo ko ko seereel. Xam nga nee na ne mën nañoo wax lii, wax lii, waaye la Sëñ Tuubaa wax ci moom, loolu amul dara lu gën a wér. Xam nga bu fekkee sëñ bi dafa bind ci leetar boobu ne mi ngi jóge ci Xaadimi Rasuul jëm ci rakkam ji nga xam ne musta wuute ak moom, musta wuute ak Sëñ Tuubaa, loolu yombut de. Ndax mu xaalafa moom fu mu dàqoo, mu waafaq rek kay mën a nekk, wuute fu mu dàqoo, dëppoo rek moom may mën a nekk. Kon nag wax dëgg Yàlla, moom daal mooy lépp sëriñ bi, mooy lépp sëriñ bi. Sëñ bi daal daana ko wax na ko: yow yaay ki nga xam ne ni ma bëgg sama nit mel ni yaa ni mel. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko Maam Cerno ba tàyyi ne ko: ni ma bëgg sama nit mel ni yaa ni mel. Sëñ Amet Sugg wax na ma ne ma lii ma lay nettali, waxuma ko ngir bëgg lu la neex, waaye sama baay daal moo ma ko nettali, ma nettali ko, xaw ma daa xorom. Noonu la ma ko waxee. Ne ma bi nga xam ne sëñ Amadou Tafsir fi baayam muy sëñ Jéeri waa daan bi ko sëñ bi yebal Touba, da ko bu ñëw mu ne ko: boo demee de na nga dëppoog Cerno, bu leen di juyoo, ndax mbooloo mi li muy bari bari moom rek laa ci yar. Lii Sëñ Tuubaa wax na ko. Kon nag moom mooy koo xam ne nii daal, jàpp naa ne ku ñëw ci dëkk bi, gis dëkk bi ni mu mel, da nga xam ne Sëñ Tuubaa fay na ko. Waaw, ndax li am solo rek mooy ak pay. Yaa man jazaa'uhu al-idaa ansaani wa durrahum yaa waahibil ihsaani. Noonu ya lañ doon teg sëñ bi la muy métti métti métti, nee na la ko ca Yàlla fayee ba pay ga ñëwee rek, lor yi noonu yaa jafe-jafe yëpp da ko koo fàttali. Kon mboolem loo xam ne nii jànkonte woon na ko ci bi sëñ bi nekkee ci tukki, ndax nag lu métti lu nekk moom Maam Cerno daj na ko nag. Ndax jamono jii ñu toll nii mu neexee ak mbir yi ni mu tëdd nii bokkut ak booba de. Xam nga ne Sëñ Tuubaa ni mu toll, ku am fitu daat ko fiy jële yóbbu te kenn mënu ci dara ci saayir, xam nga ne kooku wax dëgg Yàlla kañ na moom la fi bàyyi. Bu du doon mbirum baatinu Sëñ Tuubaa, ma ne son na ko liquidé nag, ma ne son na ko gàllankoor. Te tubaab bi nag luñ mën ci loolu nag ña ngi ko doon jéem a def, waaye moom dëgër gu mu dëgër ak Sëñ Tuubaa ni nga xam ne noonu la ko Yàlla téyele mbiram, moo tax am na loo xam ne xëy na tubaab bi ñoom seen xel nekkul di fa àgg. Bàyyi nañ ko moom Maam Cerno mu ne ci yëngutoom. Ndax ba sëñ bi demee, dañoo yónnee wax ne ko moom daal bëggatut ay daaraak ay dongaak yooyu, moom daal kër gi nañ ko tas. Maam Cerno xamal leen leneen nag, loolu moom bu fekkee loolu ngeen nar moom kay, kon nañ ma njëkk a taal ba noppi. Moom dañoo woon bu deful loolu dañuy lakk kër gi, mu ne leen kon nañ ma njëkk a lakk man ba noppi, su ko defee nag léegi lu ñuy def ñu doog koo def. Waaw, tubaab bi wëlbati ne ko nag kon léegi moom na fi toxoo daal. Ne waa toxo gi moom lu mën a nekk la, ndax sëñ bi ci boppam joxoon na ma ndigal na bu nawet bi wàccee foo mën a yare njaboot gi ci réew mi rek mën nga faa nekk ak ñoom. Nga xam ne kon doonul loo xam ne ndénkaan loo xam ne nii comme ndénkaani léegi yii nii, aw fit laajoon na ko, ak njàmbaare ak dëgër ak ngëm ak wóolu ak tàggat la nag. Gis nga sëñ Moustapha Lo ci nettali boobu mu nettali wax na ko ne nga xam ne Maam Cerno sëñ bi da ko bàyyoon noonu ci wet, mel na ne kon booba sëñ bi lu mel doxin woowu mu doxin ca ba muy tukki, loola doon waajal. Ndax moom daal fexe na ba nga xam ne nam bëgg ak nitam mel nii, nga xam ne moom ka nga xam ne moom lay bàyyee mbiram, tàggat na ko ci loolu ba mel noonu. Sëñ Saliou Touré wax na ma ne ma daal mboolem ñi àndoon sëñ bi ñëpp ay jàmbaar lañu, waaye daal Maam Cerno moom xam naa ne moom beneen affaire la. Ndax la tax mooy sëñ bi mbiram mii ni mu ko ñoree, ku mu ko bàyyee ku ne xam na ne yow mii boroomi yëf nga. Kon nag wax dëgg Yàlla, ma sant Yàlla rek la ñu war a def. Kon ñoo ngi am mbégte lool ci bis bi, di ñaan Yàlla képp ku fi daw rek Yàlla faj sa aajo. Mbégte moom yi nga xam ne Sëñ Tuubaa amoon na ko ci diggante ak Maam Cerno, mbégte moomee Yàlla na rogalaat wàcc ba àgg ci taalibe yëpp, foo waaye mën a ne ci biir dëkk bi rek. Ginnaaw bis bi léegi rek nga ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal la tawfiq. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla faj aajo yëpp. Sant nañ taalibe yëpp, mboolem ku fi teew daal sant nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bokk yi nga xam ne ñëw nañ ci kër gi ñëpp sant nañu leen, comme ni nga ko waxee. Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Say di taawam dugg si na léegi ci biir néeg bi.
Ñu ngi sant ci sëñ Abo moom sëñ Sidi ak mboolem mbokk yi Touba yëpp, wax dëgg Yàlla ñëw nañ fi. Kon ñu ngi sant bu baax di bég ci loolu. Sëñ Saliou it ñu ngi lay sant bu baax sa chaîne bii nga xam ne mooy Tanime TV. Bëgg naa taalib yëpp xam ko te man ci abonné wu, ndax mooy wax dëgg Yàlla kuy liggéeyal sëñ Touba la nag ci yu mel nii. Kon ñu ngi ñaan Yàlla gën laa dëgëral yow it, defal la sa chaîne bii mu dem ba bokk ci chaîne yi gën a ràññiku ci réew mi. Yàlla defal la tawfeex bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant. Ñu ngi lay sant Mbacke Balla Issa. Say mbokk gi ci biir, ñu ngi lay sant ñu taalibe yëpp. Di la ñaanal ci barke Maam Thierno. Suñu borom guddal saw fan. Kàttanal la, dooleel la. Ba li nga bëgg a liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul lépp nga def ko. Mbacke, ñëpp seen xol sedd na. Ñëpp seen xol sedd na Mbacke Balla Issa. Ñu ngi lay ñaanal ci doole Sëñ Tuubaa, Yàlla guddal saw fan. Mbacke, ñëpp sedd na.
Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa bis bi lool rek la laaj. Gannaaw xol yi sedd leen ci mooy cosaanal bis bi, te loolu lañ ci doon dàkk. Bu xol yi ñëpp seddee rek, aajo yu faju rek ci war a teg ak yeesluwaat pas-pas boo xam bu déwénee dana fekk pas-pas yi gën a bare, pas-pas ci jëf, pas-pas ci defar sa bopp. Ndax bis bi ku fi ñëwul lan war a xàmmee ne demoon nga ci bis bi mooy defaru ci. Defaru mooy nga say jikko sensé, nga sensé ci beneen anam boo xam ne da ngay gën a fonk sëñ bi, ne li maam Thierno amoon moom mënuma koo am, waaye mën na maa fexe ba am ci lu ma jariñoo, lu ma doy ëllëg yomal xiyaam. Waaw, sëñ Saliou, dégg ngeen ko. Maa ngi doon bëgg wax sax sëñ bi, am naa coono beeg baat bi, waaye màggal yi mel ni jigéen ñi day mel ni dañoo mel ni dañ cee bokkul, wala même góor ñi duñ yëg ne jigéen ñi ci màggal gi lan bokk, góor ñi duñ yëg sax ne daanaka jigéen ñi. Loolu it xaw maa jaaxal tuuti tuuti. Te man jàpp naa ne yëg-yëgab jigéen ñi mooy jigéen ju nekk nan lay def ba am ku mel ni maam Thierno. Bu ko mënta amit mu jéem a mébal rek ne dinaa am ku baax koo xamante ni daal dinañ ko kii, dinañ ko mën di ko xool ca jëf yi na ko meloom. Maam Thierno moom li nga ci wax nii moom waxtaane ko sax daa mel ni daa ëpp sëñ bi. Daa mel ni daa ëpp, ndax ñi koy dégg wax ji mën naa bari, waaye dégg maam Thierno dëgg-dëgg jafe na. Jafe ko, ndax moom dafa, man dama ko xool ci façon yu baree baree bari yoo xam ne boo ko ci peesee day kii, ndax doon koo xamante ni nitu sariya nga doon, aqiiqa, doon ku doylu, doon ku gëm sëñ Tuubaa, nangoo liggéey. Te mbir yi nag foofu dafay nekk lool diggante jaamu Yàlla ak liggéey. Ñaar yooyu nag maam Thierno da ci amul benn bu mu ci rate, bu mu ci rate. Moo tax bi ko sëñ Musaa Ka di wax ne ko goreel nga jaam ya, goreloo nga gor ya. Man nag lu boobu moo gën a marqué sax. Mu ne ko goreel nga jaam ya, goreloo nga gor ya. Xam nga loolu ay jaam moom yomb naa goreel ni, waaye goreloo gor yi ban xam seen bopp ba dellusiwaat, loolu lu jafe la. Loolu moom yàlla nañ ko suñu borom defal ci bis bi. Defal suñ Sàmba yi mi nga xam ne poète la, daa doon wax ne maam Thierno bu ëpplewut kenn du jotle, bu ëpplewut kenn du jotle. Kon sëñ, waaw, jërëjëf. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, sëñ Modou, di la ñaanal bu baax a baax itam. Bis bi yàlla nañ ko teewaat ay déwén, yàlla nañ dem ba fii xat ci màggal gi ci barkeb sëñ Touba. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi kii maan na la lool sax, ndax yow mi koy waxtaane sax yëg nañ bu baax a baax ne kii bi pas-pas beeg ak yéene ji nga yéene ñëpp jariñu, yàlla na suñu borom def lool rek. Kon ñu ngi sant ñëpp di la gërëm. Waaw, yàlla nañ fi teewaat déwén incha allah rabbi. Jërëjëf Mbacke. Ma waaw.
Juróom-ñaar yàlla nañ ko woote waat tam fekk.
Amiin, amiin, amiin.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk taalibe yi, ñu ngi jégalu sax ci bi sëñ bi defee waxtaan bi ba noppi, ñu ngi tuub ci kàddu yi ñu ci war a tegaat, ndax sëñ bi wax na solos guddi gi ba ku ci nekk am nga loo ci yóbbaale. Boo fi jógee di nga xam ana lan moo waral bés bi. Kon nag ñu ngi ciy tuub, waaye ndigal nañ nu jox, te lii ñu bëgg béral ëpp na bañ koo séddoog mbokk taalibe yi, ndax njariñ la lu àndul ak benn lor. Ndax daaw ci waxtu bi laata guddi gi di jeex, sëñ Moustapha Guèye mi ci borom xel mu sell mi, borom xel mu rafet mi, dafa ñëw ñuy waxtaan. Mu ni ma dama bëggoon ñu laaj ndigal sëñ bi.
Mu baaxee nu képp kuy taalibe sëñ bi, képp kuy xaritu sëñ bi, ñu def benn groupe WhatsApp boo xamante ni ku ci nekk weer wu ne da ngay génne ci sa ñaq at sa doole 1000 francs. Buñ ko boolee ci at mi day nekk 12 000 francs. Ñi dem laaj ko, waxtaan ci at sëñ bi, sëñ bi jox nu ci ndigal ba pare jox nu turu groupe WhatsApp boobu. Ñu ne ko: "Sëñ bi, ana nan koy tudde?" Mu ne: "Tudde leen ko Bayxatu Ridwaan." Ma laaj ko: "Sëñ bi, loolu ana lu muy tekki?" Mu ni ma: "Mooy gaa yi saaba yi àndaloon ak yenent bi ci xeex ba." Ba mu joxee tur boobu rek ci la bal ba tàkk. Ñu tàmbali liggéey bi depuis le mois de février daaw bi gàmm bi màggal gi jeexee. Weer wu ne mbokk taalibe yi nga xamante ni jot nañ leen inscrire ci groupe WhatsApp Bayxatu Ridwaan, ku ci nekk di joxe 1000 francs. Am na ñi nga xamante ni dañu boole seen 12 000 francs joxe. Am na ñi nga xamante ni weer wu nekk itamit groupe WhatsApp bi ñu envoyé ci numéro bi 1000 francs. Ñu dajale ko ngir mën a participer ci bis bu tedd bii. Donte buñ ko bàyyi woon moom kese dina ko def, waaye daf nu baaxal, daf nu yéene ñun tamit ñi jaruñu ci bis bi. Ndax bi ñu créé groupe bi rek, moom si boppam moo njëkk tàbbal 12 000 francs ci groupe ga. Ñi ci topp nag daal di ciy topp, ñii ka tàmbali 1000 francs, ñii weer bi 2000, ñii sote ñaareel weer bi joxe 4000, 4000, nangam nangam, ba ñi nga xamante ni daanaka 77 taalibe yi nga xamante ni inscrire nañ leen ci groupe bi, am na ñu bëri ñi nga xamante ni joxe nañu. Ba démb ci heure bi ñi ngi woon ci 385 000 ci 77 taalibe. Ndax am na ñi nga xamante ni ba léegi ñi ngiy dabe, ndax groupe bi jotul woon yaatu. Moo tax mu ne nan ko waatal, béral ko ba ñëpp mën ci jariñu, ndax lu baax kenn du ko téye, da nga koy yaatal, ñëpp mën ci jariñu. Te ñun de ñi nga xamante ni jot nañ ci tàbbi, gis nañ ci njariñ bi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke Serigne Touba Mbacke, man de gis naa ci njariñ li. Te njariñ loolu nag laa bëgg ñu baaxe ko ñun tamit sunu mbokk taalibe yépp, ku nekk gis ci boppam. Ndax lu baax kenn du ko téye, da nga koy partager, ñëpp gis ko. Kon nag ñu ciy woo mbokk taalibe yépp, ndax bi ñu defee benn calcul bu ndaw rek, dañu wax ni taalibe Serigne Modou yi ëpp nañu loolu. 100 taalibe, ku ci nekk bu joxee 1000 francs, at mi day nekk 12 000 francs par taalibe. Boo ko multiplier par 100, day nekk 1 million 200 par taalibe ci 100 taalibe yooyu. Loolu am na lu mu mën a jariñ, am na lu mu nuy fexe ñu koy participer ci bés bi, donte xëy na ngandewul, waaye njariñ la ci ñun. Kon nag moo tax pour le moment ñi ngi ci 77. Dama bëgg ñu ubbi nag groupe bi encore. Képp ku nga xamante ni bëgg nga jariñu ci bés bi, képp ku nga xamante ni taalibe Serigne Modou nga, képp ku nga xamante ni soppe Serigne Modou la, nga ñëw jariñu ci bis bi, bokk ak ñun njariñ lii nga xamante ni amul benn lor. Nga daal di joxe sa tur, joxe sa sant, joxe sa numéro téléphone ak dëkk ba nga nekk. Ñu daal di lay dugal ci colonne groupe bi. Képp ku nga xamante ni nag bëgg nga ko def, sëñ Mori Male moom nanu jox muy bind. Ñu daal di dem si wetam, mu bind sa tur, bind sa sant, joxe sa numéro téléphone. Bu ko defee ñu mën la comptabiliser ci groupe bi. Weer wu ne, chaque le 5 bu nekk, groupe bi dana génn, ñu comptabiliser, def le point, xam ñaata moo ci nekk, xam taalibe bu nekk di nga gis yow lan nga joxe, ndax mois bi joxe nga wala mois bi joxe woo, ainsi de suite, ainsi de suite. Chaque fin du mois daal, chaque le 5, groupe bi daan ko tasaare, ku ci nekk ñu def le point, ñu mën a xam naka ku ci nekk la lan mooy la situation financière. Loolu daal Mbàkke, gannaaw bi ñu la gërëmee ba noppi, di la santaat, di la bëgge, loolu nanu amoon ni dañ ko ci sànni, di woo mbokk taalibe yépp ñu ñëw jariñu ci, ndax njariñ la bu àndul ak benn lor, te itamit njariñ dañ koy séddoo, Partagé ko, bu ko defee ñëpp mën ci bénéficier wu. Loolu daal Mbàkke, ci gàttal, maa ngi jéggalu di tuub bu baax a baax a baax. Loolu bëggoon gën ko yaatal. Sëñ Modou ngi nele yore carnet bi. Képp ku ci bëgg barkeelu rek, na nga dem jox ko sa ay information, ñu daal di lay intégré ci groupe gi. Mbàkke, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Man nag du ma noppi te defuma sama hymne ba Mbàkke, ndax foo ma sa nekk rek fekk naa la fa Mbàkke, woyal la sama hymne. Hymne boobu nag may ñaan bu ko kenn piraté, maa ko moom, ndax ay at ngi nii sëñ Modou ma ko jox. Ku ci bëgg jariñu nag, damaa bëgg ku ci nekk wax ci sa làmmiñ, ñu àndandoo ko, woyandoo ko, muy Serigne Modou Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér.
Serigne Modou Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér.
Serigne Modou Mbacke, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Serigne Modou Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Comme ni ko Bass waxee, ci jëwriñ yi rek laay wax, muy jëwriñ Bamba Seck Ndar. Ñi nekk Ndar ñëpp ca bokk ca daayira ba ak ñëpp ñu bind ni ko Bass waxee. Ñi dëkk Touba, Xaadim Lam mi nga xam ni mooy jëwriñu Touba, góor, jigéen, mag ak ndaw, kon ñëpp dégg na ko, ñu bindu. Bu dee liste bu ñu jox ko Bass comme noonu ñu bind ñi fi nekk te bokkagunu. Ah, kii Bass signalé léegi, ku bëgg a dem bindu, bindu, joxe sa numéro téléphone. Boo joxee sa tur, joxe sa numéro téléphone, léegi ñu xam ni bokk nga ci groupe bi. Kon loolu ñu koy wax. Ñu dëkk Mbuur, Moussa Mbuur, Moussa Diouf Mbuur, képp koo xam ni tënku nga ci tamit te yaa ngi fi tamit te bokk ci, nga def ko. Boo ci bokkul tamit, Moussa Diouf na ko wax ni xam ni nga bindu ci Moussa Diouf, Moussa Diouf dina ko jox Bas, ñu dugal la ci groupe bi, ni ko Bas waxee nga defee ko noonu. Ah, kii caam mu caam ngaay, ku ci nekk na xam loolu tamit. Boo xamee ni yëg nga ko, mbaa yow mi yëg nga ko, nga gis ko ko yëgut ca ngaay, nga wax ko ko ñi dëkk ngaay, ñu wax ko, ñu bindu bokk ci groupe bi. Ku ci nekk joxe sa numéro téléphone, boo ko joxee mu caam ca ngaay, dina ko mën a jottali mu bokk ci groupe bi. 1000 francs yi mu wax ku ci nekk. Waaye Baye Bamba Seck dafa wax ni ku ci nekk weer wu dee wu ne mu joxe 2000 francs. Waaye loolu ci biir weer wi jaayantewaat la. Ku bëgg a jaayante 2000 francs, mën nga ko jaayante def ko. Koo xam ne mënoo jaayante 2000 francs, ca 1000 francs nga mën a jaayante, nga jaayante 1000 francs. Waaye liñ ko sosee, buñ demee nag ba ñu ëpp ci mbooloo mi, ñi ci ëpp mbaa lépp ne d'accord nañu ñu def 2000, ndax gis nañ njariñ lu gën a kawe, ñu def ko. Waaye lii tamit, bu fekkee ni yow mën nga 2000 francs weer wu dee wu ne jaral na la ko, loolu mooy yaa raw rek, dàqe la. Waaw, ku raw rek raw nga. Kon nag ñu defe ko noonu, ndax kilifa bu xësee wax ab gisam day sori, ca Baye Bamba kilifa la. Kon ñu xam ni yéeneem la am ci kër gi, te ku ci nekk yéeneem jooju di nga ko rafetlu, di nga ko d'accord. Kon nag ñu koy wax ni Baye Bamba nee na képp ku mën 2000 na bindu 2000, képp ku mën 1000 francs tamit, mooy li nga xam ni mooy jóge ci ndigal lu jóge ci sëñ bi jëm ci taalibe yépp. Ku dib taalibe, waxuñu nag bokkut ak sasu daayira dara, bokkut ak la fa waa daayira bay waxtaane dara. Lii men ku ci nekk mën ngaa bokk bañ a bokk ci daayira sax ca bindu ca bokk ci. Ku ci nekk mën ngaa sopp sëñ Muudu Mbàkke ni man de yéene naa barkeelu ci addi jii ñuy defal sëñ Muudu di ko def ca sëñ Muudu su ko jébbalu ci moom. Kon ñépp la war. Waaw, kii séeréer nu mu tuddati, Ablaye Gëñik. Kon moom itam mbokki taalibe yépp yu jóge Gëñik dégg nañ ko, kon ñu rafetluwaat ko. Kon ñoom itam ñu bindu. Koo xam ne ñëw nga ca dégg liste bi nga bindu, ku ko déggul tamit nga boo demee ba nga xam ne kooko ñëwut ci màggal gi, nga wax ko ko mu bindu, 1000 francs la. Kon ñu ko ñoom dégg, ñoom jëwriñ yépp. Góor bi tey yónnee na doomam ak rakkam ñëw nañu, kon mu wax ko góor bi tey. Loolu tamit mooy ndigal li Kaolack, 1000 francs la, ñépp bindu. Xaadim Laam, Xaadim Njaay Dakar, Kon tam moom itam na ko dégge noonu, moom itam mbokki taalibe yi nekk Dakar yépp ñu bindu, ku ci nekk boo xamee ne ñëwoo fi mbaa dégg nga Xaadim Laam dégg na ko, mu wax ko mbokki taalibe yi. Buñ bindee liste boobu, buñ ko joxee Bas mu dugal leen ci groupe bi, weer wu deewu nañu cotiser. Kon loolu mooy liggéey bi. Kon képp koo xam ne taalibe sëñ bi nga mbaa soppeb sëñ bi mbaa bëgg ngaa liggéey sëñ Touba ak maam Thierno Ibra Faty ci bis bu tedd bii, loolu 1000 francs yooyu lañ koy def. At mi ni mu ko waxee dégg nañ ko. Kon ren jii sëñ bi kontaan na ci lool, bëgg na ci lool, ndax am na lu bari sëñ bi waran na ko, lii ñu doon joxe addi ji moo ko teggil. Kon nag képp koo xam ne sëñ bi lu ko war nga teggil ko ko kat, xamal ne yaa ngi liggéey sëñ Touba. Kon maa ngi tënk kàddu yi di jéggulu lépp, di ñaanal mbokki taalibe yépp Yàlla yombale lépp luy ndigalu sëñ bi ci barke sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Di la santaat yow Bas bu baax a baax a baax, ndax li ngay denc di ko ni nga koy leerale, ah dëgg-dëgg ku ci nekk xam na sa bopp te danga koy leeral nañ. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci ndigalu sëñ bi, di la ñaanal gudd fan gu ànd ko wér, ba li nga ci bëgg lépp sëñ Touba defal la ko ci barkeb Xaadimu Rasuul. Jërëjëf borom lii nag ni ko sëñ bi ñaane, incha Allah rabbi mboolem dongo yépp nan la ñaanal Yàlla guddal saw fan, teggil la gàllankoor yépp, yaatal ko, ñépp abonné ci yow di déglu lii. Tey ji ku abonné wut ci moom doo ko dégg. Kon képp koo xam ne abonné nga ci moom, ah di nga dégg waxtaanu sëñ bi, di nga dégg li xew ci kër gi yépp. Kon na ci ñépp abonné, ku yor téléphone, ku yor lépp nañ ci abonné. Waaw ca kat, waaw dégg nga ko, leeral ko Bas ba mu leer nañ. Waaw daa leer nañ, nga leeral ko ba mu gën a leer nañ.
Kon Tanim TV, Tanim TV yàlla na fi yàgg te wér. Tanim TV yàlla nga yàgg di teewe ndaje mii ba li nga mën ren nga mën lu ko ëpp déwén bu soobee Yàlla. Ñu di lay dégg ci chaîne internationale, niveau international, ci barke Serigne Modou Mbacke. Mbacke ñaanal soom ñaanee rek bu soobee Yàlla dina am. Jërëjëf.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.